Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuh. Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala abdihi wa rasulih nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Naan def ba yéen a ngi ci jàmm, dellu si ngeen ci jàmm. Gannaaw ba ak dog-dog amee ci su bari ci yéen ci vacances yi, dellu si waat nañ, alhamdulillah. Sant borom bi tabaraka wa taala mi ñu dajale waat fii. Lan moo ñu fi dajale? Lan lañuy def fii? Lu ñuy jàng? Alhamdulillah. Kon li may jiital tey mooy fàttali sunu bopp, di leen fàttali li Yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam wax ci aw nit ñu dajaloo te amul lenn lu leen dajale lu dul jàng téere borom bi tabaraka wa taala. Mu ne aw nit duñu daje mukk ci benn néeg ci néegu Yàlla yi. Kan mooy néegu Yàlla? Jàkka. Aw nit saa suñu dajee ci néegu borom bi tabaraka wa taala te lenn dajalewu leen foofu lu dul jàng téere bi muy alquran ak di ko jàngalante seen biir, lu dul ne borom bi tabaraka wa taala dina wàcce lii di ak dal ci ñoom. Ak dal bu ñu dajaloo ngir jàng téere borom bi tabaraka wa taala, màndarga googi moo war a njëkk a feeñ ci ñi dajaloo ngir jàng téere borom bi tabaraka wa taala, muy as-sakina, muy ak dal. Ci néegu borom bi tabaraka wa taala lañu nekk. Borom bi tabaraka wa taala dina wàcce ci ñoom ak yërmandeem. Ay malaakaam ñooy wër ñooñi, malaaka yi ñoo leen di wër fa ngeen nekk. Yàlla wàcce ci yéen ak yërmandeem, waaye di leen tudd fa moom borom bi tabaraka wa taala, naan sama jaam bi diw ak diw ak diw ña nga dajaloo di jàng sama téere muy alquran. Ana loolu lan moo ko gën a màgg? Yàlla di la tudd fa moom, di jaar ci saw tur, waaye di la tudd ci lu rafet, di la tudd ci lu màgg, muy jaamu gi nga koy jaamu ak jàng gi ngay jàng li gën ci kaw suuf, muy waxam li gën a màgg. Loola ngëneel gënu ko. Waaye bu loolu amee, dafay waral su ñun saa su ne ñuy beesalaat suñu yéene. Ana lan moo ñu indi fii? Mooy li ñu laajoon sànq. Fekkee ne jàng alquran moo ñu fi indi, ana lan moo tax ñuy jàng alquran? Lan moo tax ñu jàng alquran? Maanaam jotaay tay bi dina nekk fàttali ci loo xam ne jëloon nañ ko, ndax dog-dog bi daa yàgg, moo tax ñu koy fàttaliwaat. Doogo woy nag ci téere bi nga xam ne moom lañ doon jàng, muy Muxtasaru at-Tibyaan fi aadaabi xamalat alquran bu alxaafid an-Nawawi rahimahullahu taala. Ana lan moo tax ñuy jàng alquran? Noo tudd Babacar? Lan moo tax ñuy jàng alquran? Ndax Yàlla, dañ koy jàng te Yàlla tax. Lan moo tax nga ñëw fii? Jàng alquran moo la fi indi, moo la génne seen kër indi la fii, amul leneen, loolu rek. Am na ñoo xam ne bu ñu leen wax seen kër, bu ñu leen waxul woon acca dem leen jàng ba ma gis la ci kër gi rek, duñ ñëw fii. Am na ñoo xam ne bu leen seen papa waxul wala seen yaay ne buñ jàngiwul da leen di mer wala da leen dóor, duñ ñëw fi. Ñooñ ndax Yàlla tax ñuy jàng? Dañoo jàng ngir ne bëgguñu Ñu ne leen jàng woo leen tey, sa papa laaj leen tey jàng woo, nga ne déedéet. Ñu ne lan moo tax jàng woo? Ko looloo tax nga jàng. Demal daara ja, buñ la waxul demal doo dem. Ah, ndax ñun ñëpp looloo ñu fi indi? Dañoo dàq suñu kër gi, kon suñu kër yi ñu doog a ñëw fii. Dañoo ñëw ci ànd ak yéene bu rafet ngir jàng téere borom bi tabaraka wa taala. Loolu mooy li war a nekk. Dañoo ñëw ngir jàng téere bi muy alquran, moo xam ci ñi tàmbalee ci ijji la ba ñi nga xam ne ñu ngi commencé di mokkal. Même ijji bi ngay ijji muy qaayida bi ngeen di jàng, da ngeen koy def ngir lan? Ngir yegg ci jàng alquran. Ndax même qaayida bi araf ya nga fay jàng ak baat ya nga fay jàng ay baati alquran la yu lay dimbali ngir nga mën a jàng téere bi. Kon yéene, nañ delluwaat ci yéene yi. Maanaam li tax ñu jàng alquran mooy ne nekk Yàlla, Yàllay kese, Yàlla rek moom moo tax ñuy jàng, amul kenn ku ci am wàll ku dul moom borom bi tabaraka wa taala. Yéene boobu saa su sellee, mbooleem ngëneel yañ sa waxoon sànq ci li Yàlla waxoon ci ñi dajaloo di jàng téeréem ak yeneen ak yeneen yoo xam ne li mun nañ fi lu bare bari. Waxoon nañ fi beneen xadis, ku ñuy fàttali benn xadis ci xadis yooya ci ngëneel jàng alquran, maanaam lan la Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ci ku jàng alquran. Waxoon nañ fi ay xadis. Muhammad.
Ki jàng alxuraan mokkal ko di koy jàngale mooy ki gën ci nit ñi.
Ahsant, barakallah fiik. Xayrukum man taallama alqur'ana wa allama. Xadis boobu waxoon nañ ko fii, xadis Uthman radiyallahu taala anhu. Xayrukum, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ki gën ci yéen mooy ki jàng alquran ba noppi di ko jàngale. Ki gën ci yéen mooy ki jàng alquran ba noppi di ko jàngale. Loolu benn xadis la. Ak ban bi ñu fàttaliwaat beneen ci ngëneeli jàng alquran yoo xam ne waxoon nañ ko fii. Naam, Babacar.
Ki jàng alxuraan ba mokkal ko di ko jàngale.
Waaw, mooy xadis boobu, ku jàng alquran ba noppi di ko jàngale, mooy xadis bi Muhammad wax. Ak beneen, ku jàng benn araf ci alquran ñaata tuyaaba ngay am? 10, 10 tuyaaba. Ah, loolu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne képp ku jàng benn araf ci alquran Yàlla da lay bindal 10 tuyaaba. Mu ne waxuma leen alif laam miim ne mooy araf, waaye alifun boo ko waxee alifun nee na araf la, wa laamun araf la, wa miimun araf la. Kon boo nee alif laam miim ñaata araf la? Ñett. Léegi ñett araf boo nee alif laam miim ñaata tuyaaba ngay am? 30, 30 tuyaaba ci alif laam miim. Kon boo nee bismillahi arrahmani arrahim ñaata la? Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmani arrahim. Fatiha ba mu jeex ñaata tuyaaba la? Lu bari la. Kon ngëneel yooyu yëpp nit ki nag moo ngi koy jëlee ci sellal ba mu tiimee téere ba di jàng. Ana lan moo tax muy jàng? Ndax dafay jàng ngir ñu ne ah diw dey aka mën a jàng, baat bi aka neex, kooku wéetal na Yàlla. Ah, waxoon nañ xadis bi fële, ki jàng ngir ñu ne daa mën a jàng, baat bi dafa neex, xar ma jàng ngir ñu dégg ma ndax sama baat bi daa neex. Loolu la ñu tuddee ngistal. Déedéet, kenn du ko def lool ak la ñu waxoon sànq. Kon al ixlaas, al ixlaas mooy ñaareel jataay tey bi, tomb bu njëkk bi, ngëneel yi ñëw ci alquran ñu fàttali leen ko. Ñaareel bi, ngëneel yooyu yëpp nit ki mu ngi koy jëlee ci sellal yéeneem. Bu yéene ba sellee ci lay amee ngëneel yooyu. Ñetteel ba, ñu fàttaliwaat li gën a am solo ci comportement yi nga xam ne moom lañu war a sàmmwante ci barab bii. Awalan, li ñu wax léegi ci alquran ji ñuy jàng, màgg gi mu màgg. Alquran ji ñuy jàng Màgg gi mu màgg, waxi kan la? Alquran waxi kan la? Waxi borom bi tabaraka wa taala. Alquranu kalaamullah, waxi borom bi tabaraka wa taala mooy li gën a màgg ci kaw suuf. Nga koy jàngee fan? Ci néegam moom borom bi tabaraka wa taala. Fii ñu nekk néegu Yàlla di jàkk, di barab bi Yàlla gën a bëgg ci kaw suuf. Yàlla fan la gën a bëgg ci kaw suuf? Jàkka. Léegi nag yow yaay ñëw ba ci biir néegam, nga summi say dàll, dugg ci néegu Yàlla subhanahu wa taala, ubbi ab téeréem muy alquran, fas yéene koo jàng. Waaw, ki def loola ndax yellul ci moom mu comporté woo comportement bu yelloo ak barab bu mag boobu mu nekk ak téere bu mag boobu mu tiim di jàng? Kon kenn ku nekk ci ñun saa suy ñëw fii nay yëg lool, nay xam fan la jëm. Ba ngay génn seen kër, defal sa xel mi ne man fan laa jëm? Palais président de la république, palais ba. Bu ñu la waxoon tey da nga am rendez-vous palais, président de la war a recevoir, ah, ngay génn seen kër war a dem palais, ngay tàggoo naan palais laa jëm. Ndax noonu naanaam yenn comportement yi nga fay demee. Boo demee ba ci biir palais bi, ba dugg ci saalu président, wala jàkkaarloog moom, war a toog, naka ngay nekkee foofa? Ah, yaru. Fii nag moo gën palais. Dama leen waxoon sànq, néegu Yàlla subhanahu wa taala, da nga ñëw ci néegu Yàlla, moo gën mboolem palais yi nekk ci àdduna bi. Buur bi nga xam ne moom nga ñëw néegam mooy buur bi bind mboolem wuuri àddina yi ak président yi, ñoom ñëpp moo leen bind, moo leen sàkk. Digle ne nañ ko wutale ay barab ci kaw suuf di ko fa jaamu, muy jàkka yi. Mu ne ahabul biqaa ila Allah, mooy barab yi Yàlla gën a bëgg ci kaw suuf. Kon ba ngay génn seen kër, nga ne sa xel mi ne ah, man dey fa ma jëm mooy néegu Yàlla. Waxoon nañ ci sangu bi, sangu waruma faa dem di tilim, ñaq, di xeeñ, di lor nit ñi, di lor malaaka yi. Boo ñëwee ba ñëw ci jàkka ji, boo sangoo ba pare ak la ngay sol, nga sol lu yelloo ak fa nga jëm. Wax naa la ko léegi, président bu la invité woon, lu loolu neex ngay sol. Ah, ñu la gisee sax dañ naan la yow pale nga jëm, xaaral, solel nii, solel nii, defeel nii. Ñaareel bi mooy dañ leen wutal ay tenue yoo xam ne pour xalaqa yi la, maanaam pour daara ji la. Ku fi ñëw indiwoo sa tenue, dañ la waroon wax dellul nga sol li nga xam ne moom nga war a sol booy ñëw fii. Mu set nga sangu, mu set nga sol ko, ndox ndànk ñëw ba ci jàkka ji. Boo ñëwee ba ci jàkka ji, ba dugg ci jàkka ji, nga nekk fi ak comportement bi nga xam ne moom nga fi war a nekk durant ngay jàng ba ngay génn. Bu baree ba bari ñaari waxtu yi nga fiy def, nga tënku bu nekk ci biir jàkka ji di fo, nekk ci néegu Yàlla di fo. Subhanallah, nga nekk ci néegu Yàlla di fo. Am ñoo xam ne même seen kër saal ba duñ fa fo. Saal ba bu leen fa boroom saal ba fekk ne si sama saal bi ngay fo, génnal ci biti. Ah, léegi nga ñëw ba ci néegu borom bi tabaraka wa taala di fo, wala nga yuuxu di yëkkati sa kàddu. Ndax ci biir jàkka dinañ ci yuuxu? Ndax ci biir jàkka dinañ ci bëre aka daw aka fo? Kon boo xësee ba teg sa tànk ci jàkka ji, ngay teewlu loola. Fii nga nekk, barab bi dafa am noo fi war a nekkee ba keroog nga fi génn. Même boo fi génnee sax, en tant que ndongo luy jàng alquran, di jàng téere borom bi tabaraka wa taala, fa am comportement boo xam ne moom nga war a comporté woo ba si biti sax.
Boo génnee jàkka ji, tekkiwul ne génn naa jàkka ji rek dañu ma tere woon foo ak daw, xaaral ma commencé daw ci mbedd mi, wala may foo, wala may sànnante ay xeer, wala may saaga. Ki nga xam ne bu génnee ci jàkka ji di saaga, te fii lay jàngee ci daara ji, ndax comportement boobu yell na ci jàngkatu alquran? Ah, ndax làmmiñ wii di jàng alquran, di jàng téere borom bi tabaraka wa taala, ngay bu alquran bi di jàng, ndax làmmiñ woo war naa saaga? Ah, dina saaga. Ndax làmmiñ woow dina waat ci ku dul Yàlla subhanahu wa taala? Nga génn ci biti rek dégg kuy waat ci ku dul Yàlla, boo xoolee ñu ne daara ja lay jàngee. Yow nga tiim téere borom bi tabaraka wa taala di ko jàng, di waat ci keneen ku dul moom. Dégg ngeen ko wala déggu leen ko? Déggu leen fii kuy waat ci ku dul Yàlla? Ah, te loolu di bokkaale ak Yàlla subhanahu wa taala. Kon loolu lu ñu bëggoon a fàttali, maanaam ci mboolem la nga xam ne waxoon nañ ko fii. Dëgg la, demoon nañ vacances, ñëwaat nañ, nañu xam ne kiy jàng alquran dafa war a am nu mu comporté woo, dafa am comportement bu war a nekk ci moom ci biir ak ci biti, rawatina nag bu xësee ba ñëw ci jàkka ji. Mboolem liñ leen fi wax, naan leen Yàlla nee na, naan leen yenente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na, war a xam ne sa njëriñ a tax, sa njëriñ ak sa taxe àddina ak àllaaxira, ndax da ngeen a nekk ci loo xam ne mooy li gën ci kaw suuf. Wax na ko léegi ci xadis bi, xayrukum man taallama alqur'ana wa allamahu. Kon tey jataay tey bi loolu lañ leen bëggoon a fàttali, ngeen dellu si waat, maanaam la ñu waxoon ngeen delloo si ko waat saa su ne, àllarba bu nekk bu neexee borom bi tabaraka wa taala ci waxtu wi dinañ leen fi dajale di fàttalante loola ci téere bi ñu leen waxoon. Waaye lañu waxoon rek, luñ fi wax lu ne nit ki di ko jàpp, di ko nafar, di ko jëfee moo am solo. Paa ñuy wax nii rek muy jaar ci nopp bi di jaar fële, buñ fi ñëwaatee ñu ne ndax waxoon nañ ko, ñu ne waxoon nañ ko, waaye nangam ak nangam. Wallahu taala a'lam, wa sallallahu wa sallam ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Am na ñaar ñoo xam ne tontu nañ ci ñaari question yi, benn ci des. Boobu Babacar la, Muhammad, des nañ benn question boo xam ne xëñ na laaj bu général la, ko defee ku ci tontu après ñu yëkkati jataay bi. Bàyyi leen buuxante bi.